Ci 37 di soog a jot matériel high-tech bi nga xam ne Touba Toul TV indi na ko internautes yi, rien que rek pour répondre à leurs attentes. Ñu ngi fii ci 37 nag, dañu war a jóg dem seeti waa Touba Toul nan la ñu taxawee ci julli gi ak nan lañ ko waaje. Kon buñ jógee fii duñu dugg marché Colobane, xool waa Touba Toul ñi, xool tailleur yi, xool commerçant yi, boo xam nan la ñuy dundee waajam tabaski bi. Kon ñu xool ñu dem marché xool lu am foofu. Ne Touba Toul TV mooy Fallou Faye mooy Saliou, ndax Fallou Faye lu mu nekk Saliou a nga ca, lu Saliou nekk Fallou nga ca. Kon ci yow la ñuy tàmbalee, ci kër gi la ñuy tàmbalee, ndax lépp lu ñuy def ay conception, ay logo, yow yaa koy defar fii ci établissement Faye Xelcom numérique. Nga nekk infographe bi, nekk le maître d'œuvre, nekk chef d'atelier bi, nekk directeur technique entreprise bi. Looy wax ci waajam tabaski bi?
Maaleykum salaam Baye Fallou, waa Touba Toul TV ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, tey ñaan rek comme ni ñu ko waxee, télé bi vraiment egg foo xamee fi ñuy dégg TFM, fi ñuy dégg Sen TV, vraiment mu egg fu sore sore sore. Te aussi di rafetlu aussi maanaam xibaar yi ñu mun ko ngeen koy ñu koy tasaaree de façon sûre, de façon rapide aussi. Muy vraiment remarque la boo xam ne def nañ ko ci télé bi, muy que andi na benn forme boo xam ne daal bu bees la ci maanaam wàllu tasum xibaar. Waaw, ci li jëm ci wàllu tabaski bi nag, bon, ñu ngi koy waaj comme ni ñu ko daan waajalee. Vraiment ñu ngi koy waaj bu baax a baax, mais cette fois-ci aussi ñu ngi koy waaj, mais dina xaw a maanaam am ak waroo tuuti ak maanaam ni mu doon amee bu njëkk, ni mu doon amee ci at yi passé, parce que ren ji jamono moom ni mu bindoo, xëy na ñëpp teg nañ ci seen bot, muy wàllu mbas mi nga xam ne vraiment daa song aduna bi, tax na daal vraiment dina xaw a am tuuti ak waro par rapport ak yi jàlloon, waaye du tee aussi ñu ngi koy waaj comme ni ñu ko daan waajalee. Vraiment ñu ngi koy waaj bu baax a baax, Baye Fallou.
Waa Touba Toul TV ñu leen di ziyaara, di ñaan Yàlla suñu borom yokk télé bi sa kanam, def si yokkute bu rëy a rëy rëy rëy. Di leen remercier si initiative bi ngeen am, ku seen ni Baye Fallou ak équipe am bi nga xamante ni moom lay liggéeyal, parce que vraiment nekk na nit koo xamante ni innovation chaque jour, si loo xamante ni innovation lay nekk, maanaam esprit d'entrepreneuriat la yor, mu doon lu am solo, doon koo xamante ni xëy na foo nekkee ak moom rek di nga jëlee si moom xam-xam. Bu dee 5 minutes nga def ak moom sax dina am loo si jëlee. Mu doon loo xam ne ay qualité humaine la yu am solo si doomu aadama. Ñu ngi ko si remercier bu baax a baax a baax. Di wax si tabaski bi, doon loo xamante ne xëy na dañ ko passé comme ni ñu ko doon passé, mais xam naa dina am tuuti changement ndax feebar bi nga xamante ni mu ngi fi weer aduna bi. Xam naa après population bi dina apprendre à vivre avec, xool nañ lañ koy jéem a defee ak tabaski bi. Xëy na dina am lu muy répercuté si biir marché bi si wàllu prix xar yi. Xam naa xaw naa seer tuuti, xaw na jafe aussi, parce que am na ñoo xamante ni marché yoo xamante ni ba léegi maanaam non bañ doon recevoir si xar wàññeeku na. Kon loolu xam naa dina si def effet. Di jaajëfal famille yi nga xamante dañoo war a jënd ay xar, Yàlla suñu borom yombalal leen ko bañ mën koo am. Di jaajëfal ñëpp ak Saliou, di wax ko mu def ndànk si xar bi waaw.
Préparation tabaski moom mu wute na ak tabaski bi passé, parce que xam nga jaar bëri na, bon, feebar bi ak yeneen ak yeneen, mais ñu ngi koy préparé bu baax.
Waxal bu baax.
Wax dëgg Yàlla, Yàlla suñu borom ñu def na sutura daal. Ñu ngi koy waaj daal comme d'habitude rek, mais xam naa métti na, métti na ci ñu bëri quoi, mais di ñaanal ñëpp rek, xam nga ku nekk Yàlla jàppandi lépp barke Sëñ Tuubaa.
Looy wax waa Touba Toul TV ak waa Touba Toul, ban appel ngay def?
Wax ne kontaan nañ vraiment ci li ngeen def, vraiment di ci am mbégte, parce que bokk na ci li nga xam ne dina yokk daal, ndax dañ ne ku yokku da nga wàññi. Vraiment yéen yokk ngeen daal, ñu ngi leen ciy sant, di leen ñaanal Yàlla dafa leen ci réussite ba mu nekk ay tere daal ak Sëñ Tuubaa.
Ah, tabaski de moom ñoo ngi koy préparé ci jàmm, donc Yàlla defal na ci jàmm ak xéwal rek, ñu passé ko ci jàmm, dugg ko ci bismillahi rahmaani rahim, kenn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Sunu waa Touba Toul bëgg a dem suñu ndek rek, Lépp di xewale rek, rey xar yi, saafuwante, balwante ak bon dox mbokk yi, dellu siwaat Ndakaaru, liggéey siwaat, door siwaat.
Waaw. Abdou Faye Newraan, Doudou Faye. Doudou, ñu ngi lay laaj tabaski bi nan nga koy préparé ak clients yi, ñu ngi ñëw wala ñëwuñu?
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla rek. Waaw, ku ne xam ne ren moom jamono bi rek moom li mu mel nii moom lu waay gis rek da ciy jàpp quoi. Waaye nag daanaka gën a dox, mais ñu sant Yàlla bu baax, alhamdulilah, ndax tam vraiment client yi ñu ñëw, ñu ngi wër suñu wërsëg daal. Waaw, sant nañu Yàlla bu baax, alhamdulilah. Xëy na nag daana gën a gaaw nii, mais nag comme jamono ren mu toll nii ni mu mel nii, waaw, lu ko gisee noonu rek tam lu waay gis tam nga sant Yàlla suñu borom, xam ne la Yàlla dogal. Waaye sant Yàlla bu baax daal.
Mu ne ma rakam la mooy sama jabar. Ah,
Lu lay xam.
Li ma may ah
Loolu la wax. Paco ngi nii.
Lay laaj nan ngay préparé tabaski ak waajtaayu tabaski bi nan la mel fii ci marché Colobane.
Waaw, xanaa di sant Yàlla rek. Di ñaanal ñëpp, ndax ñun moom Touba Toul rek la ñu am. Waaw, di ñaanal ñëpp daal ci lenn luñ ci yëngu-yëngu waajtaay wi moom ku nekk ko xam. Waaw, jéem a def li ñu mën rek ba nga xam ne bu ñu wàccee
Maa ngi nii foofu.
waa kër ga mën a waaw, di ñaanal ñëpp nag, di ñaanal ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Waaw,
Maa ngi nuyu de passage sama
Waa Mbingi yëpp di leen nuyu te di leen xamal ne bés bi nag bés la muy li nga xam ne mooy sunna soo xam ne si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu ko wàccee ci mas nu fi bàyyi nu koy def nanu koy defee xel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku ko mën mun nga xar mu baax, boo ko mënul te amoon leen noo xam ne mën nga ko def, Yonent bi nee na loolu wàcc na la. Kon ñëpp na leen ko defe xel.
Ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ko jaajëfal, di ci teg Serigne Amidou Mbacké ak seen njaboot gi yëpp, rawatina suñu xarit sëñ Sidi Mbacké. Waa dàll yi fàllu, comme ni nga ko waxee, dàll yi dañuy jaay façon dàll yu bëree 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 bëri bëri, comme yii nii, yii Maroc lañ koy jëlee, ay mocassin la. Am na ci façon boo bëgg rek, am na ci. Am na yu cuir, am na yu daim, am na yu daim glacé, boo ci bëgg rek am na. Fàllu, comme ni ñu ko gisee nii, bii bu marron cuir la. Yii aussi dañuy dem ba Maroc di ko fa jëndi, ñëw ko fii di ko fi indi di ko jaay en gros. Bii aussi la même chose, bu cuir la bu am lacet. Bële aussi la même chose. Bii bu mocassin daim la, gris bi, noir bi, yooyu aussi dañ koy jënd Maroc. Bii aussi wana bis la bu daim glacé. Yi aussi dañ koy jël aussi Maroc lañ koy jëlee di ko indi fii di ko jaay. Am na carton, am na demi carton, am na par benn paire aussi. Waaw, yi ñu jëlee Maroc aussi bokk na ci jàllaabe yi aussi. Ñëwal fii ma wan la. Am na ay jàllaabe comme yii. Yi aussi Maroc laa koy jëlee di ko jaay. Waaw, am na par sac, sac de 100 pièces. Sac de 100 pièces bi dafay def ay couleurs yu bëri. Dañuy indi aussi ay marakis yu marocain. Gis nga mbuus bi dinañ koy takkee def ci quatre couleurs. Couleur yu bëri am na gris, beige, jaune, blanc, marron. Am na couleur yu bëri daal, mi ngi nii comme ni nga ko gisee nii rek aussi. Waaw, yëpp aussi dañ koy indi ak jàllaabe yi. Jàllaabe yi aussi Maroc lay jógee. Am na façon couleur yu nekk. Am na par sac de 100 pièces, mi ngi nii. Am na par sac de 100 pièces. Jàllaabe yi ñu ngi nii, sac de 100 pièces, wala ñu jaay la douzaine bi aussi quoi. Douzaine bi aussi ñu ngi koy jaayee ay 52 000 la ñuy jaayee douzaine bi. Waaw, façon dàll yi aussi ñu ngi nii. Dàll yi boo ci bëgg rek am na ci. Waaw, fii ci place bi la bokk. Yi ñuy jëlee Maroc yi ci ëpp rek fi lañ koy dugal. Waaw, ñaari partie yi mooy partie Maroc bi, ci la ñuy jaayee jàllaabe yi, ci la ñuy jaayee aussi lépp yoo xamante ni loo gis rek yi Maroc lañ koy jëlee. Yooyu yëpp Maroc lañ koy jëlee. Waaw, noonu la demee Fallou, comme ni nga koy waxee nii rek. Gis nga yii moom Chine lay jógee, yii nii yëpp Chine lay jógee.
Waaw, yii yëpp ay façon daal la. Ñu fekkaale fi aussi suñu benn xarit boo xamante ni aussi moom day faral di jënd daal fii tout le temps, mu nekk fii ci rond point Colobane bi, muy suñu xarit. Xaaral ñu paas la ko aussi mu wax daal yi, moom aussi xam na ki dara nag lu mu jënd rek ñoo koy jaay.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Salaamaaleykum, nuyu naa leen. Waaw, dëgg la, waaw, kii moom, waaw, dali moom macha allah, macha allah, ndax Pape moom yàgg nañoo liggéey ak moom, mais qualité yi muy indi moom, saa yu indee bagage rek ñun dañuy sawar a ñëw ci moom quoi.
Mais yow day mel ni xam nga dal ya. Loo wax ci dali Pape yi ak ah Ndax lan?
Waaw, ndax qualité yu baax yi muy indi, te moom ay modèle am booy xool mook modèle u gars yi yëpp duñ doon benn, ndax gars yi buñ génnee fii moom mu gën fële, te loolu mooy liggéey. Waaw, gars yi moom dañuy xool ci moom, mais moom du xool ci gars yi.
Yow depuis kañ nga commencé liggéey
Yàgg na, ça fait longtemps, yàgg nañ, yàgg na, waaw, yàgg na.
Ah, yow looy wax mbokki internet yi ak gars yi nga xam ne du ñuy jënd dal jógee Kaolack, jógee fu nekk,
Gars yi ma bëgg ñu seetaan lii xa laaj. Waaw, dëgg la, waaw, ma leen di wax naan maanaam laaj ku ñëw Colobane boo laajtee place su Pape Konko rek doo mos a réer.
place bi fan la nekk?
Place bi mu ngi nekk en garage Colobane.
Ban garage?
Garage boo ñëwee ba ci garage bi, marché centre commercial bi, buntu marché Gambi bi, boo ñëwee rek incha allah boo ñëwee dinañ la fi indi, te xam naa boo xasee ñëw moom kenn dootu la ko wax.
Jërëjëf.
Waaw.
Jàll léegi suñu xarit la, suñu client la, vraiment dafay ñëw fii taxaw, gis nga ko moo nekk nii. Moom lu mu yor ci alalam rek vraiment fi lay ñëw jënd si ko, muy suñu xarit bu baax.
Confiance bi daal kii na la.
Waaw, moom su bëggoon place bi ñu jox ko, ndaxte sëriñ nit ku baax la, nit ku jub la, nit ku yaatu la, nit ku nangoo liggéey la, ku am fulla ak fayda ci li muy def.
Ah,
Moom aussi li muy jaay nit ñi dañ ko ciy taamu, bu ñëwee jënd ko fii, bu ko yóbboo place am vraiment dañ koy njëkkante di ko jënd foofu. Kon gis nga yii nga gis muy dajji di ko jënd nii, moom lu mu xam lay jënd. Ñun aussi lii fartaatu wuñu ko, dañ ci nekk yàgg ci trop, am ci expérience di jënd ay dàll yu baax di ko indi fii Sénégal. Waaw, loolu daal lañ la mën a expliquer gun foofu, ñu jàll ci yeneen dàll yi ci des ñu gën la ci expliquer. Waaw, mën nañu duggaat ba ci biir place bi ñu gën la expliquer. C'est bon. Waaw Fallou, waaw, léegi ñu ngi ci biir place bi, ñu lay gën a expliquer dàll yi rek. Gis nga yëpp ay nouveau modèle la, dàll yu bees la. Yi ngay gis ni yëpp ay dàll yu bees la yu ñu indi la ci tabaski bi. Malgré pandémie bi am ak yu demee noonu, mais ñu ngi coordonné ak suñu ay xaritu chinois yoo xam ne ay fournisseurs lañu, ñuy fexe ñu ñuy charger bagage yi, conteneurs yi di ñëw.
fournisseur.
Vraiment ñu ngi pandémie bi malgré metti na ak yëpp, mais Yàlla dimbali nañu, suturaal ñu aussi, ñun ñu ngi ci am ay bagage. Waaw, ñii fi nekk nag suma ay frère lañ, suma ay rakk lañ. Kii la ñuy wax Moussa Niang.
Waaw, kii moom day mel ni xame naa ko.
Waaw, mu nekk fii vraiment di ma liggéeyal aussi liggéey bu am solo.
Moom waa fan la?
Moom mi ngi dëkk Touba Mbacké, ñu bokk ndey ak baay nag ma ak moom, di ma liggéeyal te yàqalu ma dara.
Aha, non, yàgg naa ko.
Waaw, ñu koy jaajëfal, di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla daal fi mu bëgg a egg ak man suñu borom dogal ko. Vraiment nit ku baax la, nit ku nangoo liggéey la, nit ku am diine la.
Mel na dëgg Pape, li nga sum da nga ci ànd ak say njaboot ak say mbokk, parce que gis naa fi say jërbaat, doomi ñaañaa, sunu mag, sunu xarit. Mu mel ni daal wéetoo fi da ndax say njaboot ñu ngi fi.
Waaw, dëgg la, noonu la nga ko waxee Fallou, noonu la demee quoi. Ndaxte ñun aussi liggéey nañu ak suñu ay mbokk. Suma ñaari jarbaat ñi ngi liggéey ak man, ak moom mii aussi di suma rakk, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Et puis Fallou aussi bul fàtte ne affaire yi dañ ko décentraliser léegi, ndax ñu ngi ko yóbbu ba Kër Massar. Yow war naa la place yoo xamante ni ñi ngi Kër Massar, yoo xamante ni comme Colobane la mel, def nañ fa ay place yu baax yu mag.
Est-ce que li am Colobane am na foofu?
Li am Colobane Fallou moo am Kër Massar. Soo demee Kër Massar lépp lu ñuy jaay Colobane, boo demee Kër Massar am na fa. Ubbi nañ fa ay place yu baax yu am solo. Suñu ay jarbaat aussi ñu ngi fa, suñu ay frère, suñu ay xarit, ñëpp ñu fa amoon aussi ñu jógee Kër Massar di jënd si Colobane, léegi mën nañoo yem Kër Massar jënd fa ay bagages. Loolu aussi am na foofu. Fii ci rond point familial aussi am nañ fa benn place boo xamante ni ku fa bëgg dara aussi boo ñëwee bu la neexee côté boobu ngay yem jënd fa say bagages yu retourné. Loolu aussi am na fa.
Kon daal décentralisation totale ngeen def.
Waa affaire bi moom ñu ngi koy décentraliser. Waaw, dañu mënul di expliquer yëpp. Même soo demee Mbour am na yuñ fa programmé pour aussi waa Mbour tout le temps dañuy jóge Mbour di ñëw Dakar di ko fi jënd si. Ñu ngi fay wut ay affaires yoo xamante ni incha allah am naa ci yaakaar ne fii ak après tabaski bi Yàlla mën naa dogal yëpp dina pare incha allah, ba ku jógee ci Mbour wala nga nekk ci région Thiès di nga mën a yem Mbour, autant que ngay ñëw ba Dakar nga yem Mbour, li nga bëgg rek am na fa. Ndax lu am Dakar léegi-léegi dañ koy décentraliser yóbbu ko fépp mën ko fa jaay.
Moom daw dañ lay laaj waajtaayu tabaski wi, nan ngay préparer tabaski wi?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen di delloo ziar bu baax a baax, di ziar suñu mag yu baax yi muy Serigne Fallou Faye. Ñu ngi koy ziar di ko dégg bu baax a baax a baax. Ah, di wax ne waajtaayu tabaski bi ñu ngi ci, di ci sant Yàlla bu baax a baax. Donte métti na yow ba ñu mën a lijjanti yenn problème yeeg yenn soxla yi moom, ñu ngi ciy delloo sant Yàlla bu wér a wér a wér. Wax dëgg Yàlla, liñ ci xalaatoon daal lu ci bëree bëri daal, xam naa ne moom jàppandi na moom.
Nan ngeen gisee ñaw yi yooyu tabaski ren bi ak ñaw yi tabaski passé, ba xam am na différence, ba xam amul différence?
Waaw, am na différence bu mag, am na différence bu mag, parce que boo gisee daaw problème yi am nii yëpp amul woon daaw. Kon moment bi nii gars yi dañoo yéex a indi seen ñaw. Boo xoolee lii yëpp ay ñaw la ko pare te 2 jours moo des tabaski bi. Loolu mooy problème bi, problème boo xamante ne ni maanaam xam naa ne moom problème mu aduna bi yëpp la. Comme ni mu laalee ñëpp noonu la ñu laalee. Waaw, parce que ñaw yi yeex naa ñëw, ñu ci bëri am na ci ñoo xamante ni ñu ci bëree bëri bëri Yàlla xam ne ni ñu ngi doon seen yére.
Ba nga ne modèle bi nan la tudd?
Lii de moom yére jigéen la, poche baaba ñu koy wax. Waaw, dëgg la de. Waaw, njañ na moom wax dëgg Yàlla.
Waaw, ñoom laa mu ngi dëkk Kër Laman. Omar, Touba Toul TV ñoo ñëwoon fii tey seet si la, di la laaj nan ngay préparer tabaski bi.
Waaw, tabaski bi ñu sant rek, ñu sant bu baax, di ko waaj comme ni ñu ko daan waajee rek.
Jàmbaar yi li nga xamante ni moom la ñu def lii lépp ay déchets tissu la, mooy li nga xamante ni mooy des si ñaw yi. Gis nga lii lépp ko gis xam nga ne ay jàmbaar dégg lañu ñoom.
Ma fay na nga def?
Waaw, Baye Fallou.
Ñan nga nekkal fii?
Waaw, fii maa ngi nekkal Iliman Diaw, dëkk Jara Diaw.
Waaw.
Ak sama yaay Baye Modou dëkk Mbadiane.
Waaw.
Ak booy kii daaw sama rak la, Kalama la dëkk. Kii Kalama la dëkk, suñu booy lañu.
Waaw, ñu gis ne tabaski bi xat na trop, te yéen ku leen fekk fii xam ne ay jàmbaar ngeen, parce que li ngeen di daj fii mën naa ne du ngeen ko daj sax ci tool yi. Vraiment ñu am mbégte fekk leen fii fi ngeen di liggéeyee, di xool liggéey bu rafet bi ngeen di liggéey. Vraiment ñu rafetlu ko lool, ndax nitu Touba Toul fu mu nekk rek day wone ak njàmbaaram ak nangoo liggéeyam. Kon tey looy wax waa Mbangour ak waa Touba Toul ci waajal tabaski bi?
Waaw, Baye Fallou, yow fii Colobane bi boo fi yeggee rek xam ne ay jàmbaar rek a fi nekk.
Wallaay.
Ndax yow boo yeggee tàngooru bi nekk ak marché bi ni mu demee rek, boo yeggee rek di nga xam ne fi ay jàmbaar ñoo fi nekk.
Wallaay, vraiment,
Rawatina ma Touba Toul ñi fi nekk. Fii boo tourné ba tourné sax nga fi gis. Mais daa xool ñu ci bàyyi ñu bëri kay.
wallaay.
Ñu ngi ni mu mel. Tout le temps ñu ngi fi joob rek. Waaw, wa Mbangour nag maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di wa Mbangour bu baax.
Ñu am mbégte nag waa Touba Toul TV seet si waa Touba Toul fii nga xam ne mooy marché Colobane. Lan ngeen di wax ci waajam tabaski mi ak lan ngeen di wax waa Kër Laman gi ngeen dëkk?
Ah, waajal tabaski daal ñoo ngi rek toll di ñaw di ñawal nit ñi rek, xam nga rek di tardé, ñaw yi dañuy tardé, waaye ñu ngi siy góorgóorlu def tout pour bañ mu tardé. Waaw, di si góorgóorlu rek loolu comme noonu rek, di góorgóorlu si yow jaam pour ñu ñëw rek pour bëgg mu rafet. Di wax waa Kër Laman nag ñu xaar ñoo ngi ñëw, di wax tamit suñu problème mu ndox yooyu daal moo ñu gën a sonal ñun waa Kër Laman. Suñu problème waa Kër Laman moom problème mu ndox, courant. Ñun suñu koñ ba xam nga ne amul courant, ndox mi waxi noppi. Ñun defe naa 5 ans ngi nii amuñu courant, ñun ndox suñu waa koñ ba sa kaw. Billaay 5 ans amuñu ko.
Waa yow ñu ngi la fekk fii Dakar nga ñuy wax problème yi Kër Laman ci Touba Toul.
Ah waaw, xam nga wax ne loolu waa Kër Laman kay.
Ah
Waaw, Dakar nag ñoo ngi nii di góorgóorlu rek solo comme nii rek, xam nga rek. Comme yow tamit yaa ngi ñu fekk fii di ñu nemee ko tamit, ñu ngi leen di jaajëfal bu wér a wér.
Waa ñi ngeen nekkal kii kan la, kii nga jàkkaarloo nii?
Kii sama doom la, doomu Modou Faye la, Mbokki Faye. Doomu Modou Faye, sama doomu baay.
Ah waaw, wax nga dégg moo fay.
Cheikh Faye la tudd, waaw. Kii tamit ngaan la dëkk, waaw.
Waaw,
Affaire yi moom ñu ngi koy waaj bu baax a baax wax dëgg, ndax instant fii yëpp wàññeeku na, ñaw yëpp wàññeeku na, sonaluñu benn yoon daal. Dañ teel a jóg daal ba waaw, affaire yi moom am na tawfeex bu baax a baax wax dëgg, kenn ñawam moom tardé woo. Waaw, ndax loolu mooy tax ñenn ñi sawar a ñëw quoi.
ñu fekk la nga nekk ak ay xale yu bari. Ñii fan lañ dëkk? Waa Touba Toul lañ wala waa
Waaw, am na Touba Toul ak benn Jurbel. Waaw, Jurbel bi kooku mooy Jibi.
ana ki doon noonu mooy kan? Dëkk fan?
Jibi Fay quoi, moom Tafa mais ay doom baay lañ. Kër Laman lañ dëkk, waaw.
Ah, Kër Laman la dëkk. Kii nag?
Waaw, moom ak Kër Laman la dëkk.
Aha,
Waaw, kii Sindiane Kër Bure.
si ñaan Kër Bur.
Waaw.
Mais day mel ni waa Kër Laman ñoo moom marché bi wala la?
Waaw, bari nañ fi de.
Ah,
Touba Toul moom Kooku Jurbel la dëkk.
kii sëgg nii nag, kii fan la dëkk?
Jurbel la. Alioune Badara, na nga def? Ana waa Jurbel? Ah, soxna si toog nag, waa fan la? Ah, soxna si, na nga def? Ça va? Waaw, ñun xam nañ ne yéen ay jàmbaar ngeen, parce que vraiment li ñu gis fi mel na ne nag ay jàmbaar dëgg-dëgg ngeen, ndax fii tàngaay bi fi nekk, góor rek jàmbaar rek fi mën a nekk, jàmbaar rek ko mën a dëkk. Suñu tourné nag ñëw ci waa Sindiane, ah, ñëw ci sama doom. Sama doom Fallou la wala Modou Ngom? Ah, Fallou. Fallou moom damay jàkkaarloo ko yow.
War na de.
Ah, ndax yow sama doomi bopp nga.
War na de.
Ah, ñu ñëw nag doon xool seen liggéey.
War na de père. Waaw.
Nan ngeen di waajalee tabaski bi?
Ah, père, ñu ne xam nga ñàkkante rek gars nekk si waar bi rek.
Waaw.
Waaw, suba ak ngoon, waaw. Dañu nekk ba 3 heures, 4 heures du matin. Waaw, ñu soog wàcc, waaw. Chaque jour, tout le temps.
Mbaa waaye kii am ngeen ay ñaw bu baax ci tabaski?
Waaw, macha Allah, sant nañu bu baax moom.
Alhamdulilah.
Sant nañu bu baax, wax dëgg Yàlla. Alhamdulilah.
Looy wax waa Sindiane ba nga jógee?
Waaye di leen ñaanal jàmm rek. Maa ngi leen ñaanal jàmm bu baax a baax.
Waaw.
Waaw, di leen ñaanal jàmm bu baax daal.
Waa Touba Toul TV ñëw nag seet si leen, muy télé boo xam ne télé numérique la. Ñu créé ko, waa Touba Toul créé ko. Pour waa Touba Toul ñëw di couvrir waa Touba Toul, loo ci wax?
Ah, xam naa kontaan rek, parce que loolu tam am na solo trop dëkk. Waaw, di ñaanal rek, xam nga, Yàlla yokk leen bu baax a baax. Waaw, ndax dafa am lu kawe seen jàmm.
Waaw, ma tourné ñi nekk fii ngeen bokk ñi fan lañ dëkk?
Waaw, waa Touba lañ.
Ah, waa Touba Toul.
Waaw, Touba Mbacké.
Touba Mbacké. Wax nga dëgg, waa Touba Mbacké moom mooy Touba gu mag a mag gi.
Waaw, ki mooy Mbaye, ki mooy Cheikh, ki mooy Fallou.
Période pandémie bi nga xamante ne nii vraiment dafa laal ci activités yu bëri, surtout les activités commerciales. Mais nag sant Yàlla, nit ñi daal ñu ngi dem di lijjanti seeni soxla. Accessoire aussi dafa bokk ci fête bi, parce que kenn ku ci nekk boo jëndee portable, bëgg nga am écouteur, bëgg nga am pochette bu rafet, bëgg nga am blindé boo xamante ni da koy sécurité. En plus ñu ngi fiy jaay ay ventilateur, ay pochette, ay yooyu. Vraiment ñu ngi ciy gis suñu bopp, alhamdulilah. Comme tu le sais, la vie, elle est tellement difficile, raison pour laquelle, avec notre temps libre, au lieu de rester à la maison pour dormir et s'occuper des activités qui n'ont aucune importance, nous prenons notre temps ici vraiment pour faire des activités lucratives qui nous permettent aussi de combler le gap.
Pas lucratif, mais commerce, des activités commerciales.
Voilà, je veux dire.
On peut dire que c'est un modèle, c'est un exemple qu'on peut pouvoir montrer.
Bien sûr. Bon, tu sais que depuis que nous sommes élèves, étudiants, en passant par professeurs, nous sommes coutumiers des faits. À chaque fois que nous avons les grandes vacances ou bien quelques les vacances de fête de Tabaski et autres, nous profitons toujours de l'occasion pour venir à Dakar, pour s'enquérir, avoir quelque chose à satisfaire nos besoins personnels, mais aussi à satisfaire nos parents et alliés. Donc, c'est quelque chose que nous avions commencé depuis le bas âge, donc, et ça a apporté des fruits, donc pourquoi pas continuer dans cette lancée-là.
Je peux dire que c'est extraordinaire, les Baol Baol, ils donnent toujours l'exemple.
Oui, c'est ça. Donc,
le développement, si on s'inspirait du Baol et des Baol Baol, ce qu'ils font, je peux dire que le Sénégal pouvait aller plus loin.
Bien sûr, bien sûr, parce que si on n'a pas des relations personnelles ou autres, ou bien par la discussion, si je ne vous dis pas je suis un professeur de lycée, vous ne me croyez pas. Donc quand je suis là, j'enlève ma robe d'enseignant, ma casquette d'enseignant, et ici je suis un commerçant comme tout le monde.
C'est extraordinaire.
Dans mes classes, ce matin j'étais au lycée de Yeumbeul, comme je gère là-bas, mais je ne cesse de leur remonter le moral en leur disant que nous avons une année spéciale, mais ça ne veut pas dire que c'est une année d'échec. Donc croyez en vous, il faut avoir la détermination et l'engagement, et après ça, donc, ce qui viendra, c'est la réussite.
Su ngeen toogoon du ngeen xam askan bi li ñuy dund, waaye marché Colobane, wax dëgg Yàlla, marché la boo xam ne ñëpp a fi daje, te ay góor Yàlla dëgg fi nekk. Tey ren moom ndax boo xoolee daaw li am daaw li am ren.